Lu jara xam la, waaw, parce que ruux boobu ñu bindee Isa ibnu Maryam ci ère numérique boobu mu ubbi, ah, Yàlla nga ko tuddee ahd bi, ahdu sijjiin, yaanaa kutiba bi sijjiin. Nga dem ci Alxuraan, mu ne la: wa ma adraka ma sijjiin, mun la kitaabu marquum. Kon ère numérique bi lool la. Moo tax sijji bi sijjiin boobu la boo ko doon firi tey, siin bi ñaata la? 300 la. Waaw, nuun bi ñaata la? Du 40 wala 50 la, muy 350. Nga jël yaa bi muy 10, muy 360. Nga jël jim bi muy 3, muy 363. Ñaari liif yi ñëw muy 2, muy ñaata? 365. Moo tax ñuy feetal fin d'année di ko dàkk ci juddu Isa ibnu Maryam. Du problème mu diine, du problème mu leneen, parce que yi Yàlla di doxal kawnu bi war cee dox numériquement, foofu lañ ko denc. Waaw, kitaabu marquum ñu jox ko Isa ibnu Maryam, kitaabu mastuur ñu jox ko Muhammad. Waaw, jeex na.